Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi. Borom bi tabaraka wa taala daf ni amul benn yonent boo xam ni yónni naa ko te yonent boobu déggul làkk ba nga xam ni ñay wax ñama ko yónni moom la ñu dégg. Kon mbokk yi, dañuy tënk li nga xam ni tey moom la ñu defoon ci xutba bi. Gannaaw bu ñu santee Yàlla, di ko bàkk, di wax ni moom mooy kiy rey, mooy dundal, mooy maye, mooy xañe, nañ ko jox sañ-sañam, mooy dogal ci lu ko neex ci doomu aadama bi. Yàlla moomu moo dogal tey bis bi tey di bis bu màgg lool. Yàlla dimbali ñu ci muy xiidul adha wala ñu ni muy xiidul akbar. Yàlla dogal ko ci nun, waaye ñu war ko ci fàttaliku, war ko sant ci xéewal yi nga xamante ni bii defal nañ ko. Naka noonu itam nun ñépp war nañu taxaw seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, Yàlla mi nguuram gi bokk ko ak kenn. War nañu seede itam ni Muhammad alayhi salaatu wasalaam ab jaamam la, waaye ndawam la, yónni na ko pour mu jotal dëgg, te mooy Alxuraanul Karim. Ñu ngi julli ci moom, di julli ci njabootam, di julli ci saaba yi ak ñi nga xamante ni bi ñoo gàddaayoon jógeeg moom Màkk ñëw Madina, muy muhaajiruun yi. Waaye noo ngi julli itam ci ñi nga xamante ni bii bi ñu ñëwee Madina, ñoom ñoo ko teeru, ñoo ko ganale, ñoo ko teral, muy waa Lansaar. Mbokk yi, nun ñépp nañu bokk fàttaliku, xam ni at mii paase, muy julli tak Tabaski yi, fii ci palaas bi amoon na ñoo xam ni ay wayjur lañu, ñii ay jege ñaale lañu, ñii ay mbokki jullit lañu, tey ñu ngi ci biir suuf. Kenn ku nekk ci nun war na dawal xelam. Su fekkee lii ma wax am na, kenn ku nekk ci nun war na dawal xelam. Te gis nga ñooñu dem, moo xam way jur la, moo xam jege ñaale la, moo xam mbokk la, nekk ci biir suuf, lam yastaxibu minha siwa ma qaddamu min amalin, duñ fa fekk lu dul la ñu jëf. Kon nun loolu war nañu yee, war nañu xam ni bés baa ngi ñëwaat, Yàlla nañ fi fekk nun ñépp nu ànd ak tal, waaye ku ci dem itam doo fa fekk lu dul la nga liggéeyoon. Ngeen xam ni dee mi, alal, pouvoir wala judd du tee mu ñëw ci yow, ndax Yàlla kat moom, alal ji lu mu bari bari, doom yi lu mu bari bari, du la amal njariñ. Kan lay amal njariñ? Man ataallaha bi qalbin salimin, ki ñëw ci Yàlla fekk bi ngay ñëw yaa ngi ànd ak sa ngëm. Mbokk yi, dundu àdduna bii bum ñu wor. Lii ngeen gis ci ay taar, moo xam ay yére la, moo xam mbaxana la, moo xam dàll la, muy yére yoo xam ni ñu ngi koy taartoo ci suñu yaram, am na solo lool, ndax bis bi moo ko laaj. Waaye day Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ñuy wax ci Suuratul Ahraaf ne loolu taaru yaram la, waaye fexe leen ba taaral seen xol. Mu wax ni: yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum warisan, waaye nag wa libaasu taqwa saalika xayrun. Taaral yaram wi am na solo lool, rawatina ci bis bi, waaye Yàlla nee na ngeen taaral xol yi, te mooy ngeen leeral ko. Islaam, ñu xam ni du diine joo xam ni dañ lay woo nga ni Muhammad wala nga ni Usmaan wala nga ni Aliyun nga yem ca kepp. Islaam déedéet, diine la joo xamante ni bi da ngay sàmmonte ak i àtteem, da ngay taxaw itam ci ay waajibaatam. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla te sant ko ci xéewal yu màgg yi nga xam ne defal nañ ko, te ñu xam ne bisu tey bii bokk na ci xéewal yi, ndax bis bii kat mooy bisu feet bi gën a mag ci lislaam, ñu di ko tudde xiidul adha wala xiidul akbar. Feet yi gën a mag, gi gën a mag ci lislaam mooy bisu tey bii. Bis bii dafa ñëw ginnaaw Arafa. Démb lañ taxawoon Arafa, tey jii ñoo ngi Tabaski. Muy démb ak tey, muy ñaari bis yoo xam ni islaam amul bis yu ko gën a màgg ci feetal ko. Jële nañ ci Saxiixayni, muy Buxaari, Muslim ak Buxaari yu, muy wax ni am na benn yahud bu ñëw ci Seydina Omar ni ko: yaa amiral muminin.
Ayatan fi kitaabikum law alayna nasalna ma'sara al yahud la taxasna salika al yawma iidan. Yahud bi daa ñëw ci Omar ni ko: "Wallaahi, gis nañu benn aaya ci Alquran, su fekkoon ne aaya boobu wàcc na ci nun yahud, bis boobu dinañ ko jël def ko feet." Omar ni ko: "Ban aaya?" Mu ni ko: "Al yawm akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan." Aaya bi li muy ëmb te dinañ ci wax tuuti. Omar dani tekk ba yàgg, mu ni ko: "Wallahi inni la ahlamu al yawma allasi nasalat fiihi wal makaan allasi nasalat fiihi." Wallahi, xam naa aaya boobu bi muy wàcc ci yonent bi, fu Muhammad nekkoon, booba mi ngi taxaw Arafa. Kon aaya bii ci taxawaayu Arafa ci la wàcc ci yonent bi. Omar ni ko: "Wallahi, xam naa bis ba mu wàcc, bisu àjjuma la." Kon Arafat tollu ak bisu àjjuma, aaya bi wàcc di wax yonent bi ni ko: "Bis ni ki tey jii matal naa seen diine, diine ji dara manqué wu ci. Lu ngeen xalaat ci seen wàllu dundiin, def naa ko ci Alxuraan. Lu ngeen xalaat ci seen wàllu àllaaxira, def naa ko ci Alxuraan. Te lépp loo xamante ni bii luy njariñu doomu aadama la wala lu koy jiñal lor, su ngeen ko gëstoo ci Alxuraan di ngeen ko ci fekk." Kon aaye bi li mu ëmb rëy na. Kon diine ji mat na. Yàlla ni soxlaatuma beneen diine, diine yi ma wàccoon yépp matul, sa diine bii rek moo mat. Ndax diine yooyu jamono la, su jamono ba jeexee duutul maa ànd ak jamono. Mu ne ko Alxuraan nag moom, ba àdduna di tukki, li fekk may lem suuf si, Alxuraan dafay mën a ànd ak jamono, day ànd ak jamono, day ànd ak palaas yi, day ànd ak nit ñi. Te loolu suñu settantelee aaya bi, dinañu gis ni Omar nee na aaya bi Arafa la wàcc, booba yonent baa ngi taxaw Arafat. Aaya bi bisu àjjuma la, booba Tabaski bisu àjjuma la, Arafat bisu àjjuma la. Gis nga màggaayu aaya bi, Yàlla wàcc ci moom lu mel noonu, wan ni ko diine ji mat na tey, dara manquéwul. Lu àdduna yàgg-yàgg, diine ji te mooy Alxuraan, duñ ci mën a soppi benn virgule, waaye duñ ko ci mën a dolli itam nag. Alxuraan a ngi nii, képp bu ko xam-xam weddee tey, bu ñu toogee ab jamono mu dëggal ko. Moo tax dañu ni Alxuraan du sukkandiku ci xam-xam, xam-xam mooy sukkandiku ci Alxuraan. Kon mbokk yi, bu Yàlla waxee loolu ci bis bu màgg bii di suñu bis bi, kon nu itam war nañoo xam ni Yàlla am na lum ñu defal loo xam ne defalu ko kenn, te mooy jox ñu Alquran ak sunnas Muhammad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi muy bëgg a génn àdduna, loolu la waxoon, dani: "Maa ngi leen di bàyyeeg ñaari mbir. Wallahi, su ngeen jàppee ci ñaari mbir yooyu, lan tadilu baadi, du ngeen gëlëm, du ngeen réer, du ngeen jaaxle mukk." Ñu ne ko: "Yan ak yan la?" Mu ne: "Alkitaabu wa sunna, Alquran ak sama hadis." Ndax lan? Alquran Yàllaa ko wattu, Yàllaa ko sàmm, kenn mënu koo caxat caxatee, kenn mënu ci yolli dolli dara wala nga wàññi ci dara. Tey soo doon jàng benn aaya ba génn ci benn alif wala nga benn génn ci benn laam wala benn araf bu mu munti doon, nga génne ko ca, kiy diglu Alquran bi day yëg ni manqué na. Tey bu ma ni woon: "Wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isnillaahi", ki dégg Alquran day xam ni du bi isnillaahi. Pourtant maanaa bi ñëw na, waaye am naa lu ma wàcc. Bi isnillaahi du baax foofu. Lan moo fi baax? Bi isni rabbihi. Moo tax Alquran kenn mënu ci soppi dara. Yow mi koy jàng sax, boo yàqee da ngay yëg ni yàq nga. Du waxu doomu aadama, du waxu jinne, waxu Yàlla la. Moo tax mu ne: "Inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafisun." Yow yonent bi, bul tiit, bul jaaxle, ay noona ngi ci kanam, ñu ngi ñëw, dinañ jéem ci Alxuraan lu nekk, waaye duñ ci man dara. Man Yàlla maa ko sàmmal sama bopp. Càmmeelu Yàlla googu ak matuk Alxuraan googu ak matuk lislaam googu nga xam ni moom la ñu rëddal ñun jullit yi, nañu xam ni kat suñuy teraanga ak suñuy bëgg-bëgg lépp mi ngi ci biir Alquran. Te itam jamono bu nekk du ñu wax ni kat ba mu wàcceeg léegi yàgg na, jamono dépassé na ko. Déedéet, Alquran jamono mënu koo dépassé. Ba bisu tey jii maa ngi leen di xamal ni Alquran mi ngi wax ci tey, mi ngi wax ci actualité yi, loo xam ne yonent bi moo ko waxoon wala alquran moo ko waxoon, day mel ni tey la wàcc. Mën naa cee andi ay firnde yu bari, waaye naa joxe bi gën a jige. Ku ne xam na ni noo ngi ci mbas. Lan mooy mbas? Mooy feebar boo xam ni dafay wàllee te amuñu garabam. Li ñuy jëkk a digle te mooy ñi ñu yaakaar ni ñooñu raw ci àdduna, li ñuy jëkk a digle mooy toog leen seen kër. Wax bi beesul, wala nun jullit yi, wax bi beesul ci nun. Benn histoire ngi nii ci jamonoy Omar, Abu Xubayda ibnu Jaraax. Omar mas na def benn tournée, war a seeti li nga xam ni moo ko yilif ci ay région. Bi mu bëggee ñëw Xamwaas, ñu ne feebar am na fa. Omar ni day dëpp. Abu Xubayda ibnu Jaraax ni ko da ngay daw dogalu Yàlla,